Dikkati naa. Réew mi dee ngi mel ni sabaru ñooñu. Tribune yéene kaay ne ma jaxasoo lëj ne wëñ. Waaye yéene kaay ib des média bi naan man tempo tempo rek, demal ma ba Touba ak catastrophe bu métti boo xam ne am na ca Pof di bassin nag moo daal di fees ba daal di yënq bëx-bëxi nag daal di tàmbalee yàq ya xeet yenn ciy gox ci diwaanu Touba. Ay tool yoo xam ne ndox ma daal dina koy moom yàq ya xeet loo xam ne ji nañ ko fa ba tàmbale koo bay. Moom tali ba nga xam ne moo dox diggante Taïf ca Touba jaar julul dafa daal di xar ñaar ndax ndox maa ko yàq. Yéeni kaay bi naan man dara liggéeyu Mamour Diallo la, waaye tam Serigne Mbaye Thiam, ñaar ñi nga xam ne nag ñoo yor ndox ci réewum Sénégal. Mamour moo yor ONAS, Serigne Mbaye Thiam yor ministère bi ñu dénk wàllum ndox mi. Tribune yéen kaay ne ma bul demagum. Ñi nga xam ne nag ñoo am woppub dialyse ci réewum Sénégal ña ngay ñaxtu nag ci ruq si nga xam ne fa lañ leen di dugal ñuy def hémodialyse. Ma ne la fan leen di teg rek ngir dugal leen, daanaka jafe-jafe lañ cay daal di jëlee. Ñoom hémodialysé yi suñu yeewoo ngir jaagar jaagar dem ca hangar bu yàgg ba ñu leen di agressé. Fi mu ne nag ña ngay sàkku ak ndimbal. Vox Populi naan kon waxtu woowu terrain yi nga xam ni moo nekkoon ca aéroport ba day jaay nañ lépp lépp. 71 ci milliards ma ne la def nañ ko ci, jaay nañ ko. Boobu hémodialysé yaa ngi nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. L'Enquête quotidien naan ko déet, booba Bougane Gueye Dany kay ma nga ñaxtul ña nga xam ne ñoo am AVC ci réew mi ci seen bëccëg ba. Bougane ne ña ngi leen di tabaxal 3 at a ngi ni yeggul, roñ-roñee hôpital ak hôpital di leen indil faatuk bakkan. Ñi nga xam ne nag ñoo am woppu xol ci réew mi tum ranke sonn lool, ñi am woppu AVC nag daal di ciy raw, ndax fii ci Sénégal daanaka dañ leen di seetaan seetaan goo xam ni maar day taali. Moom L'Enquête naan man desal ak man ma xamal la ni nag boo demee ba Dakar Plateau daanaka nag patrimoine taarix desatu fa. Diggante Senghor ba président Macky Sall, nguur gu fa jaar jël sa ñaqu mbootaay. Milliardaire libanais yeeg israélien yi mani la di tibb ca Dakar Plateau ba maar day taali caxat-caxatee suuf sa. Le Mandat yéen kaay naan man boo ca noppee waxal coowal borom ñaari tur la nga xam ne daal dinañ koy sullee ca leew nañu seen xalif ba ma ngi koy naqarlu cib communiqué. Le Témoin yéen kaay naan kon niki Sénégal ak bitim réew ñépp koy naqarlu. Libération ne ko ñeent ci nit daar daar jàpp nañ leen ci. Seydi Gassama ne Sénégal dama xamul nu ñu def nag ba daal di yegg si fii. L'info yéen kaay ne ko déet, Sénégal kay fi mu ne fi mu jëm ci ñaawteef daanaka bëri ko ci mbartal la. Kan moo koy capté nag ba du yegg? Loolooy coow li. Ndaw yi ñoo ko war a capté te ndaw yooyee daanaka ñoo ne ca mbartal ba. L'info daal dina Sénégal nag la am ca kaw la lu feeñ ci sëy la loo xam ne nuyoo woon na ca ngoro la dañ koo fayut. Fi mu ne nag askanu Sénégal fajal seen bopp la nu jël di caxat-caxatee li nga xam ne moom mooy sunu taarix di ay institution judiciaire ak yeneen. Ñenn ñi bu naan ñàkk leen wóolu la, ñeneen ñi moom ña ngay caxat-caxateewel. Yéeni kaay bi xamal ma ne laataa ñuy def ñaawteef gii ka ca Kaolack am nag vigile boo xam ne njort la ñu amoon ci moom ca Ngor dañu koo faat. 2022 am nag xale bu góor boo xam ne fii ci Liberté 5 ab menuisier la amoon 34 at, dañ ko takk ci poto daal di koy dóor ba mu faatu. Fii ci université Cheikh Anta Diop geneen waay moo ni woon geneen moroomu góoram moo ko doon yëddu te bu ca Yàlla deful woon sutura daanaka dañu koy faat. Turbine naan kon en tout cas jàpp nañ ca ñeent. Libération ne ka nga xam ne nee ñu moo jiite mbir ma daw na. Vidéo yi nag tàmbalee di génne gaay yi ñu leen di jàpp. Booba coow laa nga ci ndax présidentielle ba dina am am déet. L'Observateur jox kàddu ñenn ñi naan Yàlla tere. Abdou Karim Fofana ci L'Enquête quotidien ne ca Léopold Sédar Senghor ak tey kenn musu fee dàq présidentielle. Moom président Macky Sall mi def jéego ne troisième mandat duma ko def, tey jii dugg ci taarix ba faw dana nangu dara di gàkkal ndamam lii. Jaaree ko nag moom président Macky Sall ci dàq élection mu 24 heures yéeni kaay naan man booba Gëm Sa Bopp ngay dajale ay parrain lu toll ci 8300 ci parrain daal dinañ koy dajale daar daar ca diwaanu Thiès. Le Mandat yéeni kaay naan kon rax ci dolli Thiès daal di riir daal di fàqi dem jàppale ji Bougane Gueye Dany. Critique yéeni kaay naan kon gaayaa ngay politique moom ma ngay wëri parrainage diwaanu Thiès daanaka daal dina koy ratissé ak lu toll ci 8300 ci parrain yoo xam ne daal dinañ koy séddal waa Gëm Sa Bopp. L'évidence yéeni kaay naan maan waa S2D te Souleymane Ndiaye daal di koy jiite, njiital SAPCO daal dinay jël record ya lu toll ci 68,000 ci parrain daal dina koy dajale ci 3 ayu bés daal di koy jébbal Abdoulaye Diagne mi nga xam ne président Macky Sall moom la tabb. S2D daal di jébbal président Macky Sall lu toll ci 100,000 ci parrain. Moo tax ñuy xamal Sall naan kon pare gunu jeexaluñu. Le Point yéen kaay naan kon Moustapha Gueye njiital CROUS bu Bambey daal dinay dajale ay parrain lu toll daanaka ci 30,000 ci parrain jébbal na ko ministre de la Femme Fatou Diané. Tribune yéen kaay naan maan moom Fatou Diané ci boppam xamal na Moustapha Gueye ne ko département bu Diourbel bu ñu la ko bàyyee woon daanaka nga matale parrainage yi foofee ndax 10,006 jébbale nga ko laataa ngay jébbale 10,005 muy lu ëpp 30,000 ci parrain te laataa collecte bi di jeex daanaka Moustapha mën na yegg ci 100,000. Le Peuple quotidien naan man waa Fulaadu ya nekk ca Dalifort te Maimouna Balde jiite leen nekk responsable ca jàmm gën si Kap Mbaaw ak Pikine daal dina ñuy mobiliser wu ngir candidat bii di Amadou Ba ca ndaje bu rëy boo xam ne amaloon nañ ko. Waa Fulaadu.
Ya nekk ca Dalifort daal di xamal Maymuna ne ko daañu occupé terrain politique bi, daañu dajale ay parrainage, waaye itam daañu sànnil seeni xob Amadou Ba. Yemuñ ca, daañu dem seeti seen mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk dëkkaani ci réewum Sénégal, gannaaw bi nga xam ne daañu dox tànk ngir waa Bennoo doon be ak nag naan ñun jàmm lañu woote. Abdou Karim Fofana ci L'Enquête Quotidien naan jàmm joojee day buñ ko bëggee ci réewum Sénégal, daanaka coow li moom moo di daal di bëgg continuité ci réew mi, waaye itam xool ka nga xam ne moo nuy may jàmm ñu ànd ak moom. L'évidence naan man taxawal nañ mouvement jàmm ak tawféex, Yaaya an daal di koy jiite, ñu taxawal ko ca diwaanu Pikine. Yaaya naan sama gént gi mooy Sénégal goo xam ne ndaw ñeeg soxna yi, niki noonu it waa diaspora bi daanu mën a ñëw ci réew mi dund ci anam woo xam ni maar day taali. Te loolee ndax mënees naa nekk ci Sénégal gu Amadou Ba nekkul. Yéene kaay bi di ma xamal ne Maimouna Sissoko Khouma daal dinay mobiliser ca Parcelles Assainies. Plan action prioritaire bi nga xam ne doxal nañ ko jaaree ko ci PSE. Maimouna naan lii nag mooy wane joyante koomu réewum Sénégal ëllëg. Njiital mouvement national bu enseignant républicain yi xam le ni moom ak i àndandoom ci mouvement bi nañ ko yàgg defee. Fi mu toll nii la ñu fas yéene nangu dogal ànd ak président Macky Sall ci choix am, ndax nag moom président Macky Sall loo ci mënti waxi ku xippi fii ci réewum Sénégal xool ay réalisation am. Isaaxa Diop, ministre bi ñu dénk wàllub inondation, di maire ca Pikine, daal dina dajaleel ay parrainage Amadou Ba, taxawal concept boo xam ne ñu ngi ko duppee ministre chez vous. 22 ci délégué yoo xam ne marché bu département bu Pikine la amal mobilisation ci maison de la femme ba, diggante Promogem ak yeneeni activité. Commerçant yi ne président Macky Sall daal daanaka sigil na leen. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan maan gannaaw ay jàmm ca Jurbel day, ministre Dame Diop daal dinay ngembul moom it Amadou Ba. Maire ya daal di koy tabb ni ki responsable, jébbal ko la ñu dajale woon ci parrainage, sargal ko ne ko yéen wi diis na, waaye nañu jàppale président Macky Sall. Daam naan kër gi sama kër, APR sama njaboota, kon nañu fas yéene ngembul président Macky Sall jaarale ko ci Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan kon yéen a ngi ngemb ku naxaree ngemb, waay moom nguurug Sénégal ci boppam mbaadu nag mook APR daanaka dañuy wure wure woo xam ne am ci ndam day jafe-jafe lay doon, ndax nag Sénégal ñi ngi xeex xeex goo xam ni maar day taali, état bi day doxal nu mu ko neexee. Amadou Ba daanaka ci week-end wii toogul, waaye opposant yaa ngi dund jaxat na ma ci réew mi. La ñu def Malick Gakou, def ko Khalifa Ababacar Sall, def ko Bougane Gueye Dany, wane na ni politique gu Sénégal gii daanaka APR mooy doxal, opposant yi moom ñu tege leen fële. Maître Ngagne Demba Touré ci yoor yoor yéene kaay ne opposition bi day mani la bu nu booloowul, xooluñu fees féete, xeexuñu ba daal di ñàkk élection moom daanaka dañ koy dégg rek. El Assane Sall ci Tribune yéene kaay naan kon ña ngi leen koy wande, ña ngi leen di xamal ne fi mu ne Amadou fii doxal, yéen du ngeen dara. Te loolee dee buñ ko seetaanee maar day taale mën na jóge ci réew mi. Vox Populi naan maan barki Démboo Njaay moom Amadou Ba bokk Pastef, émission la ñëw ci Sen TV, génn ci ndumbelaan ñu daal di ko ni niib daal di téye. Fi mu toll nii ma nga ca section de recherche, te Amadou Ba moomee moo waroon yóbbu kalaame Ousmane Sonko CEDEAO ca Abuja. La Voix du Sud ne Ousmane Sonko gën a métti le wala, ndax nag ministre de la justice de ma nga ca tànku juge Sabassi. Le Point Actu naan maan booba laala Aïcha Fall woote woon na samedi ca Kennedy, moom laa la diggante apériste yi nekk Ndakaaru, HLM ak Sénégal soob loxoom ci élection présidentielle bi. Kofem daal di booloog sama gox sama yitte mu doon benn. Lalla Aïcha fas yéene soobul Amadou Ba. Direct News ne ma coow li ci réewum Sénégal mooy campagne C50 PN. Xam nga coow li daal dinay andi riir ci réseaux sociaux yi, lu toll ci 500 ci vidéo andi coow, 41 ci million seetaan ko, 3 million ñoo xam ne xamuñu ko woon daal di xam campagne bi. Fi mu ne moom Abdoulaye Sylla ma nga xam ni sénégalais yi umpale woon nañ ko, fi mu toll nii sénégalais yaa ngi tàmbalee lam-laamee kan mooy Abdoulaye Sylla. Tribune yéen kaay naan kon waaye ñu nekk Sénégal goo xam ni daal état beeg APR loo ci mënti dégg xamal ni ñi ngi galgal ay opposant. Moom Malick Gakou kenn ci ñoom ne en tout cas ànduma ak ñoom te yaakaaruma kenn nit ci wotam, te la leer ba leer mooy capaa ndaw ga duma ànd ak Amadou Ba. Tribune yéen kaay naan man saye soobu nañ ci grève goo xam ne 2 fan la, 6 jàpp 7 fan ci weeru novembre bii ñu fas yéene banque loxo yi, daara yu kawe yi ci boppam fas yéene lompoñ ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ko laaj bi kay moom mooy lii: drapeau russe ci boppam lu mu doon def ci manifestation.
Digital du jour.
Jàmm ci li gën a fës ci ni kay bés ñu toll internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Ndaw yi gëm sa bopp yi ñoom ña nga ca teere ba léegi. Ñoom it nag danoo teel a jóg te fajar la ñu jóg. Ñoom fi mu nekk yi daal nee nañu seeni parrainage mat na bu yàgg. Fi mu nekk nii dañuy mosali rek, dañuy mosali képp, waaye ñoom seen parrainage mat na bu yàgg-yàgg. Gël original bokk nag ci kilifa gëm sa bopp yi nag daanay biral kàddoom ci TikTok bu nag ne képp koo xam ne yor nga parrainage nekk ci réew mi rek, jege sil bu baax a baax responsable yi, bu ko defee ñu daal di jublu benn état bu liggéey bi mu doon loo xam ne lu am am solo la. Mi ngi noonu. Kon nag L'Original moom biral yooyu lay kaddu. Ndiaga Ndiaye moom nag mu nga ca diwaan Tëngéej, mi ngi bokk ci PDS, daan nay biral kàddoom nag ni man bi may wàccee ci terrain bi laay doog a xam nag fi ñu teg ki nga xam ne mooy Maître Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade. Sénégal yi da leen a bëgg lool, wax dëgg Yàlla. Bi ma wàccee ci terrain bi daal laa ko xam. Te nag daa am ñoo xam ne Karim Wade bokk ci élection yi arrangé wu leen, moo tax nag ñuy def de gauche ak droite, waaye teewul de Karim Wade dina bokk. Ñu naan Karim Wade daa yoroon réew mi, déedéet, Karim Wade réew mi ko yoroon. Waaye am na ci ñoo xam ne bëgguñu Karim Wade ñëw ci réew mi, bëgguñu Karim Wade bokk. Te baayam ba Abdoulaye Wade daana wax naan du ma jaar ci ay néew ngir falu, déedéet, loolu du ma ko. Karim Wade ñu noppi nan de. Te nag lu jëm ci parrainage yi, suñu xel dal na ci bu baax a baax, ndax dañoo jël beneen étape, ndax it tey wane na ko bu baax a baax. Soda Diop bokk ci ñi nga xam ni ñoo bokkoon ca gaal ga ca Gànjool, moom nag daan nay biral kàddoom nag ni dañ doon njëkkante di dem ci beneen gaal gi, moo tax nag suñu gaal gi daal di këpp. Ku ci nekk da ngaa bañoon ñu bale fii, moo tax ñu doon njëkkante ci suñu gaal googu. Jigéen ñi ñoo fa ëppoon, te bi ñu génnee ñett rek ñoo ci génn, te loolu loo xam ni lu doy doy waar la. Samba Diarra Mbaye daan nay biral kàddoom nag ni ñun Pikine benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, c'est la Pikine. Tëggal Ama Baldé suma xarit la di Pekaay Mbay. Kon nag jàmm rek moo fi am fii Pikine, ay amu fi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di kadduy Samba Diarra Mbaye léegi fi seen kay bu suba.
Merci beaucoup Mbaye Karim. Demain, inchallah, on se reverra. Mu nar a nekk le troisième numéro de la semaine. On a vu aussi benn image alerte boo xamante ni tey partagé nañ ko bu baax a baax toujours ci réseaux sociaux yi, mu ñeel kenn koo xamante ni dafa def post di wax ak Sénégalais yi, di leen wax ni phénomène agression à main armée, maanaam yor ay ngànnaay di agressé, dafa ñëwaat bu baax a baax a baax. Fi ñu ko gën a seetlu nag bokk na ci pont Sénégal 92 ak yenn ci ay quartiers yu nekk fële ca Géejawaay ak route nationale bi jëm croisement Cambérène ak yeneen lieux yoo xamante ni dañu nekk en vue. Muy wax ba tey ci bind bi la texte en alerte ne nañu gën a bàyyiwaat xel ci suñu bopp, ñu gën a téye suñu ay sac à main ak suñu ay sac à dos, gën a bàyyi xel ci suñu ay porte auto ak suñu ay moto. Dellu waxaat ne ils sont dangereux et la plupart des jeunes âgés entre 15 et 20 ans.